Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërëjëf
Mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info ak Baol TV, li si réew mi ak nu mu tudd sax ETDR, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira. Gannaaw nag ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Jacob Balde, mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp nag dañ ko ci doon xaar. Mathia dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Mathia Pereira, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ki nga xamante ne moom mooy suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Pereira, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa lay ziar naar, di ziar équipe bi yëpp, ñoom Thier ak ñëpp maa leen di ziar. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Géejawaay, di sant àdduna, di sant monde entier, di masawu ñëpp, di jéggaluwaat nag. Ah ok.
Mathia, ngay doon bëre combat boo xamante ni ñu bari dañ la ci doon xaar, mooy sa combat ak Jacob Balde. Dama la laajoon lan moo tax nga jël combat bi, nga ne combat bi bugguma ko woon, moom Jacob moom moo ko bëgg. Sa combat ak Jacob ak fi nga toll ci côté performance.
Waaw, sant Yàlla rek, bëgguma waxaat ci lu passé parce que passé na. Waaw, damay sant Yàlla rek, di gën a santaat Yàlla nag. Waaw, di jël lépp di ko delloowaat Yàlla suñu borom. Waaw, di ko delloowaat sama wasila muy Ababacar Sy. Waaw, damay sant bu baax.
D'accord, mais sa combat ak Jacob lan moo taxoon? Ndax gis nañu dafa nekk ci yoon dugg géej waaye duggaat fa nga jël ko, ñu ne risque la parce que Mathia warul woon jël Jacob Balde.
Waaw, sant Yàlla rek parce que risque moom ko dul def doo dem. Waaw, nit ki moom boo bëggee nekk champion da ngay daan ay champion. Waaw, noonu la demee. Xëy na bis bi moo waroon demee noonu, Jacob daan Mathia Pereira, Jacob daan na Mathia. Waaw, dañ ko koy félicité. Waaw, naan ko victoire bi Yàlla na ko jik. Waaw, man tamit maa war a defarwaat, nekkaat ci li ma war a nekk, nekkaat ci sama yoon, incha Allah rabbi.
Mais ci côté entraînement, Mathia Pereira, ci côté entraînement lan la woon? Ndax gis nañ ni ki nga doon bëre, bien vrai que ni am na lu mu déclaré woon denc ci ñëw, mais ci côté entraînement ñaata séance nga daan def par rapport ak yeneen combat yi? Est-ce que bi jour bi fonkoon nga ko par rapport ak yeneen combat yi ci côté entraînement?
Si ni ma doon préparé laa doon préparé rek, deux séances laa doon def, yeewu dem salle, ngoon gi ma dem diin wala ma dem contact. Waaw, xëy na bisu ñàkk ñëw rek te ñàkk nañ. Bisu ñàkk ñëw rek te ñàkk nañ, loolu moom kenn mun si dara. Bu ñàkk ñëwee moom ñëw na rek, da ngay ñàkk rek. Waaw, yee leneen li si des dañ koy baat si loxo suñu borom rek, ñu continué waat suñu yoon.
Mais ki nga doon bëre xam nga ko?
Xam naa ko, sabab xam naa ko bu baax.
Kon ci ban côté?
Si lépp, waaw, si lépp.
Ci lépp.
Waaw.
Mais le fait que bu bëre Papa Boy Djiné daan ko, jëlaat doomu ndeyam Mathia Pereira daan ko, loolu na la la def psychologie?
Waaw, c'est la sport, làmb la, làmb noonu la. Waaw, man dama ko jël pour daan ko, moom mu far mu daan ma, dañ koy santaat Yàlla rek. Waaw, delloowaat lépp si loxo Yàlla suñu borom rek, te xam ne Yàlla mooy maye, mooy xañe. Man ñi ma doon daan gënu ma leen, gënu ma leen liggéey, gënu ma leen prouvé. D'ici 9 ans ngi nii daanu ma, sama ngemb laalul suuf. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bi mooy sa première défaite?
Waaw, parce que si yéen ñii bi mooy sama première défaite. Waaw, parce que man sama défaite moo doon am, yéen ñëpp fekkee woo leen ko. Waaw, kon mu si yéen ñii bi mooy sama première défaite. Waaw, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te jàngal na ma lu baree bari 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 bari. Kon damay santaat rek.
D'accord. Mathia dafa focus ci ki nga xamante ne moom mooy Jacob, ndax gis nañu Jacob, Mathia dafa yaakaaroon ne ñu ne du bëre, ndax gis nañu dafa demoon pour déposer recours mais mujj la antu ndax dafa feebaroon. Loolu ba nga ko yëgee, est-ce que amul tamit lu mu travaillé ci yow nga xaw a wàññi tuuti?
Yooyu yëpp ay pexe la rek, xam nga ay pexe moom bu ñëwee ay pexe ñëw na rek, mais comme li ma la wax rek, dañuy santaat Yàlla rek.
Mais lan nga tuddee pexe, Mathia?
Waaw, pexe mooy pexe rek. Fii daal lu waay rendi sa loxo lay naaj.
Mais déedéet.
Mais daal Sant Yàlla bu baax a baax.
Mathia, non. Pexe mooy pexe mooy la. Kon dañ la piégé nga bëgg a wax.
Non, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp delloo nañ koy loxo su Yàlla suñu borom, moom mi maye, moom mi xañe, lépp jël nañ ko delloowaat ko ko.
Mais dañ laa piégé nga bëgg a wax.
Mais sant Yàlla rek.
Non Mathia, xam nga lan la.
Wallaahi.
Daawoo communiqué nii nag.
Sant Yàlla bu baax, damay sant, man si sant laa toll nii.
Mais lan moo tax nga ne ci pexe?
Mais damay sant parce que Waaw, xam nga da nga ne def na ay affaire CNG ak yooyu, lépp pexe la rek.
Mais lan moo tax nga ne ci pexe?
Man xam nga man tey jii Yàlla dimbali na ma tey, Bëri naa ñi ma bëgg, bëri naa ñi ma bañ.
Yow mi?
Waaw, bëri naa ñi ma bëgg, bëri naa ñi ma bañ.
Fii wa?
Mais en fait tey ba loolu amee, tey ñun xam nañ ci lu bari te dañoo noppawaaleex moom, doxaaleex moom. Xam nga tey ku ñuy nax nga nangu ñu ngi lay nax. Xam nga loolu, maanaam ñu lay nax nga nangu ne ñu ngi lay nax, xam nga day am.
Kon yow piège bi da nga cee duggoon?
Non, waaw, non, mun dañ ko teg si loxo si Yàlla suñu borom.
Non, da nga cee duggoon ci piège bi.
Non, lii lu Yàlla namoon la.
Kon yow da nga jàppoon
Gis nga nit mën nga teg sa piège, Yàlla nangu ko.
Mais kon da nga jàppoon ni
Dañu dégg sa biir kàddu nga ne ñu lay nax, nga xam ne ñu ngi lay nax. Ñi la doon nax ñan la? Ci biir mbokk la wala ñi nga xamante ni ñoom nga doon jongante?
Non, làmb la rek, làmb la rek.
Ci wàllu
Làmb moom soo ñàkkee ñàkk nga rek. Waaw, nañ ko def, nañ ko def làmb rek. Affaire làmb la, làmb la. Yàlla moo ma doon may, xañ na ma, xam nga. Dañuy jugaat, préparer juwaat, xam nga, nekkaat ci leneen lu suñu kanam. Yee, parce que taxul ñu yaafuus, xam nga, taxul ñu bàyyeeku, wane wuñu ñàkk jom, wane wuñu dara loo xamante ne tey war nañ ñu koo xeebee. Waaw, bu dee entraînement def nañ li ñu war a def, bu dee préparation pare nañ li ñu war a pare, ñëw nañ, bëri si nañ, Yàlla xañ nañu, dañuy jëlaat lépp tegaat ko suñu loxo suñu borom rek.
Dañu ñëw ci jour combat bi. Mathia, lan la dund ci jour combat bi loo xamante ni xam na nit ñi dañ may fexeel wala dañ may xeex wala dañoo bëgg, bëgguñu ma am ndam? Parce que gis nañ jour ba ngay dugg, coow li bëri woon na lool ci bunt bi ba ñu téye fa say nit yu bari. Coow loolu lan la woon?
Waaw, loolu yëpp yéen teg ngeen seen bët. Maanaam làmb ji, man lu ma siy communiqué nii, ñu si teg seen bët moo ëpp li ma siy communiqué. Kon dafa jarul man may communiqué lu bari wala di ci wax di utal sa bopp noonu fii wala di kat fii. Comprendre nga? Làmb la, ñëpp ñëwoon nañ seetaan si, ku nekk gis nga lu xew ci làmb ji. Gis ngeen lu fa xew.
Gis nañ ko comme nan?
Non, jarul détail yi.
Non, Mathia, xam nga tamit, ah.
Jarul.
Mathia, xam nga lan mooy problème bi nag?
Non, bëgguma di détail si loolu.
Non, c'est que xam nga tamit ñun duñu waxtaan ak yow nga ñuy junj.
Non, man dama am ay Te wax nañ ma dama am ay kilifa.
Mais kon bu ñu junj.
Buñ la introsé, waxal si li nga war a wax.
Mais junj yi mooy lan?
Liñ la war a kii bu si wax. Am na yoo xamante ne mënu ma cee wax.
Mais junj yi mooy lan?
Mënu ma cee dugg. Mais en tout cas daal, yéen ñëpp gis ngeen, ñëw ngeen stade, xool ngeen, gis ngeen làmb ji. Yàlla xañ na ma. Waaw, damay dem wuti jiwaat rek. Yàgg naa wuti, Yàlla di ma may, di xañ samay moroom te gënuma leen. Te tey xañ na ma, may na sama moroom. Santaat bu baax rek, dem war a wuti jiwaat.
Léegi Mathia, ñun bu ñu ñëwee ba ci combat bi, gis nañu nag wax dëgg Yàlla da nga am benn confiance ba doon dégager, parce que jàpp ngeen daal Jacob moom il est malade, comme li mu déposé ba tey daf feebar.
Man noonu laa mel.
Non, c'est que
Man en fait su may bëree moom, chaque jour ba ci biir géew bi sama confiance lay àndal ak sama gëm-gëm.
xam nga tey Booy bi feebar bi mu feebaroon da nga yaakaaroon nag.
Waaw, nee naa la lépp ay pexe la.
Ok.
Man dag chaque jour ma ne la lépp ay pexe la.
Mais da nga jàpp ne ki ngay feebar da ki ngay bëreel dafa feebar ba mënul tenir nag.
Waaw, mais non, su bu doon loolu laa jàpp, arbitre bu ne prix damay tàkk ci kawam.
Waa léegi ba arbitre bi sifflé, lan moo tax?
Kon lan moo tax ma téye sama bopp?
Non, da nga doon lire adversaire.
Waaw, léegi nag moo tax ma ne la lépp ay pexe la. Maanaam àdduna daal, xam nga la moo garaaw, Yàlla rek ay ndogal. Waxoon naa ko fi, Yàlla rek mooy dogal te du deñ. Amul nit bu Yàlla bind buy dogal te du deñ. Wax naa ko fi. Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Waaw, nañ lu waay rend daal sa loxo lay naaj daal.
Léegi ñu ñëw ci bëre bi, nga décortiquer li nga xamante ne moom mooy chute bi. Arbitre bi sifflé na, yaa ngi féete gauche, ki féete droite. Ñu gis ni combat bi yow arbitre daan sifflé rek nga dox ci kaw gaay yi, mais tey da nga doon lire adversaire bi. Lu xew? Da nga jàpp ni Jacob kenn du ko gëtëb, wala da nga doon xool ba xam kii mën na, apte na wala aptul, lan la ci biir géew bi? Tey boo ñëwaatee ci li nga xamante moom mooy ci combat.
Waaw, parce que xam nga bu defet ñëwee ñëw na, du ma taxaw fii naan la ci biir géew bi lii ci ñëw naa, bëre naa li ma war a bëre.
Non, da ngay ñëw.
Non, décortiquer bi mooy ñëw naa, man daal ñëw naa, bëre naa, xaw ma.
Xam nga la da nga daan di décortiquer ay chute.
Mënuma def dara.
Da ngay jël chute bi nga décortiquer ko, ban erreur nga def, Mathia?
Waaw, mais erreur bu ma def man sax xaw ma ko. Comme que bëre naa ñu daan ma kay, loolu ba amul erreur, maanaam daan nañ ma rek erreur am na.
Kon yow da ngaa jékki-jékki gis sa bopp ci suuf.
Waaw, daan nañ ma rek erreur am na daal, dañuy santaat Yàlla rek ñun.
Non, Mathia daawoo communiquer.
Dénkaat suñu bopp Yàlla suñu borom, xam nga nekkaat si. Comme nu gars yi di wax, bu làmb taxawaatee tamit dañuy wax comme ni ñu doon waxee, bu dee wax la ñuy tere. Wala lu xew ci réew mi ñu wax ci, communiquer si la ñuy tere. Bu làmb xewaatee nii, dara xewaat fii, damay communiquer comme ni ma doon communiquer.
Ah, Mathia nag, Mathia.
Dara du ko yàq.
Kon d'accord, da nga jàpp ni da nga daan ko li nga daan communiquer.
Non, loolu yëpp ay kii la, mais en tout cas daal lu xew ci réew mi ma war cee wax, dinaa ci wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon da nga jàpp dañ lay xeex.
Te suba suba su ma amaatee combat, li ma war a wax ak sama adversaire dinaa ko wax lu gën a pire loolu.
Ok.
Comprendre nga? Yeah.
Léegi Jacob Balde.
Waaw, demal.
Léegi Jacob Balde, léegi ñu gis ni ci biir géew bi, yow dama laa jël avant ngay dugg, nga ni ma ki may bëreel dafa feebar, mais moom donte daan na la, moom nee na dafa feebar, nekkul woon sax moom moo doon jéem a déposer li nga xamante ne moom mooy recours, mais ci côté encadrement am la.
Moo tax ma ne la pexe, gis nga pexe bu narut a jub rek day feeñ. Dama la ko junj sànq ci biir wax ne la pexe bu narut a jub day feeñ. Yee, moom du yaa ko interrogé yow.
Waaw.
Mu ne la man dugaluma médical.
Waa, dugalul.
Damaa ñëwoon pour xool si sama tante parce que damaa tooy. Lan moo tax ay kilifa di ma woo naa ma dugal na kayit ñu rejeté ko?
Ok, d'accord, laaj naa ko ci médical bi.
Lan moo tax yow gis nga ma ne la gis nga pexe bu naree feeñ day leer rek.
Kon yow dañ la woon ne la dafa dugal médical, ñu rejeté ko.
Man mille kilifa, kilifa, ay kilifa ci làmb ji loo xam te duñu la wax ñuy deñ.
Waaw.
Appel direct lañ may woo ba su may takkee ngeen ñu ngi may woo.
Ne la?
Kaay jël sa victoire bu gën a dee du ñëw, kaay jël sa victoire. Kilifa ku xamante ne làmb dara jaaxalu ko si.
Dañoo ñëw ne la.
En tout cas kilifa Kaay jël si sa victoire.
Dañoo ñëw ne la. Dañoo ñëw ne la Jacob Balde du bëre.
Du ñëw, Kaay jël sa victoire.
Da nga ñëw ñu yëkkati sa loxo.
Barki Ñii ñëpp a ngi taxaw.
Yow kay looloo kon indi woo mystique. Kon indi woo mystique.
Waaw, mais Yàlla baax na. Xam nga Yàlla suñu borom, maanaam gis nga pexe Yàlla rek moo dul jeex, mais pexe yëpp ay jeex. Amul pexe buy nit di def ci doomu aadama te doo ko gis.
Mais ana say mystique? Indi woon nga mystique?
Mais indi naa lépp lu ma war a indi yëpp, indi naa ko, def naa lu ma war a def lépp.
Dund indiwul, dund fawul.
Xëy na daanu moo ñëw ma daanu. Kii dafa dugg, kii dugul, kii dugul, kii dugul, ñii ñëpp dugguñu.
Dundukaay.
Mathia, léegi-léegi say biir kàddu, say biir
Ñii ñëpp dugguñu. Te gis nga ñii dugguñu nii.
Waaw kay, kii moo yor sa
Jacob Balde dugal na 15 personnes. Pata Balde, Jules Balde, benn grand bu naan maay seen grand frère, plus seen waa équipe bi yëpp 15 personnes.
Yow ñu may la.
Loolu waxatuma ci, loolu close naa ko. Kii war ma dugg ci géew bi, dafa ma samay dernier mystique, paa bi ne ko doo dugg. Ma gersu ne ko xoolal ñaar ñi ñu gis Jacob Balde, mu ne concerné wul ñooñu, moom fii la concerné.
Te kook CNG la bokk.
Waaw, mu ne moom ñooñu concerné wu leen, ñee dugg, moom portam fii la concerné. Te ba ma koy won, maa ngi koy won Jacob Balde ak Jules Balde ak beneen grand bu taxaw di defaral ñooñu seen social. Man ñi ma àndal ñu ngi leen téye fële ne leen duñu yegg ci géew bi. Man seul lañ bàyyi ci géew bi.
Kon piégé bi ci avant lamb ji lañ la piégé ba bi nga duggee ci lamb.
Barki laa ilaha illallah. Mais nag sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax a baax, parce que xam nga lan moo tax disi dafa jot, parce que disi 9 ans ngi nii sama ngemb laalu suuf. Te nag gis nga boo demee ba ay nit di def pexe pour nga daanu, sant Yàlla.
Dañoo def ay pexe pour nga daanu.
Waaw, parce que Yàlla def na ni tey am na mbër yu bari nekk géej, waaye bu ñuy bëri kenn toppatoowu leen, kenn talu leen bay jéem a def pexe pour ñu daanu wala ñu daan. Soo demee tey ba toll foo xamante ne nit ñaa ngi def pexe pour nga daanu wala nga daan, kon da ngay santaat Yàlla suñu borom.
Mais pexe boobu, Mathia, Mathia, pexe boobu yan pexe la? Dafa am ñoo xam te ne dañoo nekk biir géejawaay di def pexe pour nga daanu wala?
Sant Yàlla, man lépp dama koy delloowaat loxo Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla du jeex. Affaire yi Yàlla la, man Yàllaa ma doon may de. Te moo ma xañ.
Mathia.
Wallaay zim.
Mathia, léegi sa biir kàddu nee nga dafa am ñoo xam nee na la ñëwal ñu jox la sa victoire. Jacob du ñëw. Ba nga ñëwee gis Jacob ci stade Lan la def?
Defuma dara. Barki salaatul.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na